Bismillaahi rahmaani rahim. Kon nu fas yéene wéyal téere Minanul Baaxil Xadim fii siirati Cheikhil Xadim, ci bunt bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Bachir mi ngi ci doon leeral lu jëm ci tuubuk sëriñ bu mag bi, ci xeeti tolluwaay yi nga xam ne tuub am na ko ak fa ca sëriñ bi toll woon. Mu ne muritub Sëriñ Tuubaa bu mag ba di Cheikh Ibrahima Fall bokkoon ca borom yéene yu kawe ni ki sëriñam ba di Cheikhul Xadim. Mu ne moom Cheikh Ibra moomu mas na ma nettali ak jébbaloom ci sëriñ bu mag bi. Nee na ma keroog ba may jaayanteeg Sëriñ Tuubaa de, la ma njëkk a fasanteeg moom mooy dama ne ko man de dara taxumaa jóge sama kër lu dul wut koo xam ne man na ma àggale ca Yàlla, koo xam ne daal dinaa mën a gis ci moom leerug dëgg goo xam ne day dindi mboolem lëndëmi mbindéef yi, doon koo xam ne it kiimaani sunu borom yi day feeñ ci moom feeñ gu wér a wér. Daldi ne ko te kii may wër nag, bu ma demoon ba gis bàmmeel buñ ne ma moo fa nekk, dina ma doy sëkk, ndax su boobaa sama yéene ju dëggu dina ma may ma am ci moom la may wut ci Yàlla. Nee na Cheikh Ibra Fall ne ko kàddu yi di bi ma ko waxee sëñ Bàmba, xam nga lu ma tontu? Dane ma Ibrahima Fall, man mii ngay waxal de, sama yéene ak sama cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci bu ma gisuloon dara lu bokk ci moom lu dul ne bidiw yi ngay gis ak asamaan si nga xam ne wóor na ma ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko xool rek, man Sëriñ Tuubaa lool doy na ma sëkk ngir ma am ci moom sallallahu alayhi wa sallam la may wut ci Yàlla. Ne ko te ki Yàlla dogal ci moom ñu war koo wamat nag mooy ki Yàlla def ci xolam mu gëm te bëgg ngir jëmmam ja rek subhaanahu wa taala. Cheikh Ibra nee na bi ko Sëriñ Tuubaa tontoo lii, ci la daal di jaayante fa saasa, daal ne ko kon nag maa ngi jaayanteeg yow te Yàlla rekk tax. Ne ko diirub li ñuy ànd nag na nga xam ne soxlawuma dara ci àdduna, lu toll ne pepp karaw sax bëgguma ko fi, ndax man kat Yàlla rekk mooy sama yitte ak àllaaxira geenu jëm. Nee na Sëriñ Tuubaa ne ko man it maa ngi jaayanteeg yow ci ngay topp ndigal ak di bàyyi tere, te nga yéegal sa yitte jépp jëme ko ci Yàlla rekk, te bul yaakaar ci man mukk daray àdduna, lu toll ne am mbaar sax mu lay keral bul ko fi séentu, waxuma laa nag ay soxna wala ay kër. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne naka noonu it muritam bu mag ba di Cheikh Adama Gueye radiyallahu taala anhu nee na keroog ba mu ñëwee ngir jaayanteeg Sëriñ Tuubaa de, sëriñ bi dane ko Adama, bu fekkee Yàlla rekk la yëkkati, moom rekk la tax a jóg, kon nanga daldi wogu te woon ginnaaw àdduna ak alal ak i soxna. Daldi ne ko nanga dëddu àdduna bu baax te jublu Yàlla ak alaaxira rekk. Nee na bi sëriñ bi waxee li Seex Aadama ba mu defee ko ni ko sëriñ bi digalee, nee na diir bu gàtt rek la taqoog moom, xolam daldi ubbiku leer naññ, mu xëccu daldi jëm ca boromam ba mujj moom Seex Aadama Gueye bokk ci ñi Yàlla daan wuññil mbiri mi def yi. Ndax nee na Cheikh Adama daan na feeñal yu nëbb yu bari, doonoon ko farlu lool ci daan soññ ay taalibeem ak di leen jàjj, di leen tere jëw, te boobu kat mook taalibeem yi fañ nekk sore nañ lool, waaye lépp luñ mas a nekk rek sunu borom da ko koy xamal. Nee na léeg-léeg sax daan nañ gis mu yónnee ci ab taalibeem di ko teree lu muy def loo xam ne taalibe ba bam koy def mook Yàlla rekk ñoo ko xam. Nee na noonu it la leen daan xibaaree lañ daan denc ci seeni kër ak lañ daan lekk, te lépp lu ko nit daan fexeel it sunu borom da ko koy xamal fa saasa. Nee na ko Yàlla mayoon la lool ci mën a saafara ay jàngoro ak i mettit. Nee na lépp lu masaraay ci loxoom rek sunu borom def ci ak wér mu sedd guyu. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na am na ci waa Kajoor yi ku ma nettali ne ma jamono yi nga xam ne Sàmba Lawbe Faal ci la nekke woon ci ay jafe-jafe ci digganteem ak tubaab yi, ba tubaab yi not ko ba amatul pexe mu mujj jébbal leen boppam ca Ndar, ñu daldi nangu mbooleem ay ngànnaayam yam yoroon ak alalam ba mujj sax amatul dara. Nee na ci la am nag ku ko tegtal Cheikh Adama Gueye ngir mu dem ci moom mu xettali ko, ñaanal ko. Nee na Sàmba Lawbe it daldi def noona, yónnee ca Cheikh Adama Gueye di sàkku ci moom ay ñaan. Nee na bi ndaw yi ñëwee ci moom ba leeral ko lépp na mu demee, ñu bëggoon mu xettali Sàmba Lawbe ci tubaab bi. Nee na Cheikh Adama dana leen loolu de yomb na Yàlla, daldi ne leen dangeen may indil dara lu bokk ci suufus Kajoor. Ñu daldi dem ñoom it tibb ca suuf sa indil ko ko. Nee na Cheikh Adama daldi fanaanoo suuf sa, ba mu xëyee rek ci la woo mbooloo ma ne leen man ngeen a dellu fa ngeen jóge woon de, ndax li ngeen doon wut am ngeen ko, nguuru Kajoor dina delluwaat ci seeni loxo balaa yàgg incha allah. Nee na loola ay fan rek lañ ca teg, État français bi daal di jubóog Samba Lawbe, delloo ko nguuram ca Kajoor. Mu ne bi lii xewee nag, Cheikh Adama Gueye am lenn ci ay mbokki taalibeem yu ko doon laaj naan ko: waa noo def ba am baatin bu rëyee nii? Nee na Cheikh Adama ne leen: ah, lii de du dara lu dul bi ma jëlee suuf si ma leen laajoon, dama ko teg ci sama kanam, daldi teewlu jëmmi Sëriñ Tuuba ak baatinam ba, daldi waxanteeg moom ne ko: yow Seexul Xadim sama sang, maa ngi lay dagaan nga delloo gaay yi seen suuf te joxaat leen seen nguur. Seex Adama nee na lii de bi ma ko defee ba noppi, bi ma xëyee rek ci laa am yaqin ni seen aajo faju na ci barkeb Sëriñ Tuuba. Mu ne Cheikh Ibra Fall nag moom bi mu jaayanteeg Sëriñ Tuuba ay at yu néew rek la ca teg, mbooloo mu bari topp ko, mu di leen digal lu baax, di leen tere ab safaan ak di leen tarbiya. Ay junni junni nit di jébbalu ci moom saa su ne. Kàccoor yi nekkoon diggante Bawal ak Kajoor ak Siin, rawatina nag ñi bokkoon ci néegi buur yi, ay junni junni ci ñoom jébbalu ci Cheikh Ibrahima Fall ak seeni dag. Mu ne subhanallah, Yàlla dal ay mbiram nu ko neex la koy defee rek, te ku ko neexit mu joxe la nu ko neexee. Mu ne xoolal ñii rek ni ñu dëddoo woon àdduna, far Yàlla tàggatal leen àdduna teg ko ci seeni loxo, ak ni ñu xemmeeme woon Yàlla lool, Yàlla jeexal leen ci boppam bañ jeex tàkk ci moom ba gisatuñ seen bopp ci dara, mu desal leen ci xamam moom Yàlla subhaanahu wa taala. Cheikh Muhammadul Bachir mu ne nag ñaar ñii nga xam ne ñooy njalbeenu murid yi, di nga xamee ci ñoom ne li ñu am ci àdduna ak ci alal ngëneelul Yàlla rekk la, waaye sàkkuwuñ ko woon. Te ñàkk sàkk googu moo waral sunu borom defal leen ci tawféex ba ñu mën cee sant Yàlla ci daan joxe seen alal jooju ak di ci def lu baax, di ci defar ay diggante, di ci jox àddiya gaa yu baax yi. Ba ci loolu lañu amee melo woo xam ne gisuñ kenn ku ko Yàlla defal ginnaaw saxaaba yi ak taabiin yi ridwanullahi alayhim. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax ne woon na de ak pal de ku koy sàkku Yàlla bàyyi la ak moom, waaye ku ko sàkkuwul nag bu la ko Yàlla joxee dina la ci dimbale. Sëñ Basiiru mu ne kon nag nu wëlbati sunu xalima te wéyal sunu mbind ci ki nu taxoon a jóg, muy Cheikhul Xadim radiyallahu anhu mi nga xam ne aw làmmiñam da caa dëkkaloon tudd Yàlla fu mu mën a toll, te loolu bokk ci meloo ak tuubam, mu royee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko soxna Aïcha leeralee ci xadis bu wér ne Seyduna Muhammad de daan na tudd Yàlla ci mboolem ay waxtoom. Loolu mooy li Alxuraan di wax naan allazina yazkuruna laha xiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim, muy ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla fuñ mën a toll. Mu ne loolu nag màndarga mu feeñ la te leer lool ci mbirum Sëriñ Tuuba, ndax moom de daawul fàtte mukk wala mu sàgganee mukk wax bismillah ci lépp lum daan def, te daan ko defee ak yéene. Mu ne te loolu moom képp ku ko xam rek di nga mën a seede lii may wax. Nee na Sëriñ Tuuba léeg-léeg danga ko daan gis xar kanam gi belli lool ndax mbégte, waaye léeg-léeg it daan nga ko gis mu mel ne ku nekk ci xaal ba mel ne xar kanam gi day ñëgg. Te loolu lépp nag dara waralu ko lu dul jeexiti jalal ak jamaal ji daan feeñ ci moom saa su ne, mu daan ko dund ci digganteem ak boroomam ci léppam. Nee na Sëriñ Tuuba daan na tudd Yàlla tudd koo xam ne dangay dégg ca kaw baatub ismul jalaal bi ni mu ko daan xëccee, muy baatub Allah. Nee na daan na ko xëccee noo xam ne danga ci xamee ne kii de ku ragal ki muy tudd la, te du ko bàyyi xel lool, tey teewlu ak màggam saa su ne ci ab xolam. Waaye nee na bu noppee ca la muy def nag dangay gis mu sawar lool, xar kanam gi dal di belli, mu ànd ak mbégte moo xam ne mbégum ku jege ab soppeem la, te nekk ci biir kaaraange goo xam ne dina ko musal ci ay noonam. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na Sëriñ Tuubaa de lépp luñ ko masaa defaral te tudduñ ca Yàlla, maanaam waxuñ ca bismillah, dañ koy dindi bam set, ñu defaraat ko ànd ak tudd Yàlla. Lu mel ne ku koy tegal dara ci wetam te waxul bismillah, wala nga di ko lalal dara ci suuf lu mel ne basang wala sajaada, wala di ko sottil am ndox te waxoo bismillah, wala di ko defaral lu ñuy lekk wala lu ñuy naan ci lu dul wax bismillah. Nee na lum ci doon ci yooyu yépp rek, lu ko ci waay defal te waxoo bismillah, dala koy delloo nga daldi tàmbaliwaat liggéey ba boole ca wax bismillah. Nee na am na bis ma fekkee kenn ci murid yi ku ko indil aw ñam woo xam ne ka togg ñam wa day ko miinul sëriñ bi ba xam luy aadaam ci loolu. Bi ko taalibe bi indilee ñam wi, Sëriñ Tuubaa dane ko: diw, kañ ngay bàyyi di ma yet ñam woo xam ne mook lekk meddayam ci man? Ne ko xanaa xamoo ne wépp ñam woo xam ne tudduñ ca Yàlla ca bañ koy waajal mook lekk medd ñoo yam ci man.
Nee na bi sëriñ bi waxee taalibe bi lii, dafa daldi muuñ. Te li tax mu leeral lii murit boobu nag, da ko caa jubloo yar rek ak xiir ci bëgg ñu fonk sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bu dul woon ab dongam bu muy tarbiya, kon mën na ko caa bañ a leeral dara wala mu di ko ca yedd. Mu ne ni mu daan sàmmoonteeg tudd Yàlla ci lépp lu mu daan def ak ay yëngoom, nee na loolu tegtal bu leer la ci fonk gum fonk sunna, ndax tudd Yàlla kat day lu ñu yoonal ci lu bari ci jëfi aada yi ak jaamu Yàlla yi. Mu ne xoolal xadiis bi nga xam ne Buxaari moo ko nettali, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci wax naan: saa yu guddi gi lëndëmee, na ngeen téye seeni doom. Dem ba wax ca ne na nga wax bismillah te tëj say bunt, wax bismillah fay sab làmp, wax bismillah tëj butéel bi ngay naane, wax bismillah te ub ndab yi ngay lekke. Nee na lii rek manees na cee xamee njariñul wax bismillah ci lépp looy def, niñ ko xamee ci mbiri gaa yu baax yi ridwanullahi alayhim. Mu ne sëriñ bi nag moom daa dëkki woon di bàyyi xel sunna fu mu toll ci lépp lu mu daan def, ak fonkoon wetuk ndeyjoor lool, di ko jiital ci lépp lu muy def. Kem na ko xaddis ba waxee rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku fonkoon tàmbalee ndeyjoor la ci léppam, ba ci bu daan sol ay dàll wala muy jartu ak buy laab. Nee na sëriñ bi daal amul genn yëngu gu muy def te bàyyiwu ci xel jiital ci wetuk ndeyjoor. Cheikh Mahamadul Bachir nee na am na bis ma ñëw ci moom Sëriñ Tuubaa. Nee na keroog bi may ñëw nag, maa ngi yor àddiya joo xam ne dañ ma ko yóbbante woon ci moom. Benn taalibeem bu farlu te mën a jaamu Yàlla lool, ñu di ko wax Mouhamadou Fall, moo ma ko yóbbante woon ci moom. Nee na bi ma agsee ba jub sëriñ bi nag, dama dugal sama loxob càmmooñ ci sama jiba, maanaam poos bi, ndax nee na booba li ëpp ci yére yi ñu daan sol, poos bi ci wetu càmmooñ gi lay nekkee. Mu ne bi Sëriñ Tuubaa gisee ma dugal sama loxo càmmooñ ci sama biir jiba ba génnee la ca nekkoon, dama siggi rek yam ci moom, ndeke mi ngi may xool. Nee na mu ne ma jàkk, daal di may gëdd, wax ak man kàddu yu dëgër, ne ma lii nag. Nee na ma tiit bay lox, ànd ak kersa lool, ndax dama amoon ci moom kersa te dama ko ragaloon lool, te noonu sax la ñëpp meloon ci moom. Waaye nee na bi ma sëriñ bi ne jàkk, dane ma càmmooñ ngay jëfandikoo. Sëñ Basiiru nee na fa saasa rek ma dal di koy wëlbati yóbbu ko ca loxob ndeyjoor ba. Mu ne bésub keroog nag ci laa xam ne dese naa lu bari.